Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barki borom Tuuba. An Abi Umamata Iyaas ibni Sa'labata alxaarisi radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man ixtataa xaqa mri'in muslimin bi yamini faqad awjaba allahu lahu nnaar wa xarama alayhi aljanna. Fa qaala rajulu: wa in kaana shay'an yasiran ya rasulallah? Fa qaal: wa in kaana qadiban min arak. Rawahu Muslim. Abu Umamata Iyaas Ibnu Sa'labata alxaarisi, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: man ixtataa, ku dog, xaqa mri'in muslimin, xaqi cem soo xam ne ab jullit la, bi yamini, ci ak ngiñam, waqad wajaba, kon mu waral, allahu, Yàlla, lahoo, ñeel ko, naara, sawara, wa xarama, ca mu xaraamal nag, alay, ci moom, aljanna, aljanna. Fa qaala rajulun, ab waaye daal di wax ni nag kon in kaana, donte nekk na, shay an, di dara, yasiran, loo xam ne lu néew la, ya rasulallah? Fa qaala, yonent bi wax ko ne ko: wa in kaana, donte nekk na, xadiban, di bant, min araak, bu bàyyi ko ci garabuk araak, di garab goo xam ne maanaam garabu kaw la boo xam ne dañ ciy dagg ay socc. Mbokk yi, xadis la boo xam ne dafay dëppoo ci maanaam giñ wala muy tëkkoo ci giñ ci loo xam ne maanaam da nga koy def, giñ goo xam ne da nga koy def bañ jox la xàq joo xam ne yeyoo woo ko, te la tax ñu jox la ko mooy sa ngiñ googee. Kon loolu mooy xadis, mooy wundu xadis bi, tëkku gi nga xamante ne moom lay tëkku maanaam cem si nga xam ne ab jullit la ba pare di giñ ngir ñu jox ko xaq ju mel noonu. Niki maanaam masalan tey dem ci kanamu yoon foo xam ne tey danga faa dem di layoo lu demee niki nit ki tooñ nga ko, mu yóbbu la ci yoon ngeen war a layoo, waaye nga giñ wax loo xam ne maanaam dara amu ca, fexe fexe ban jox la maanaam la nga xam ne mooy dëgg, te fekk dëgg googee yelloowoo ko, yow moomoo ko, nga xam ne maanaam jël nga àqi sa mbokkum jullit. Loolee nag bu fekkee def nga ko, mbokk yi, Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala day waral ci yow sawara, daal di araamal ci yow li nga xam ne mooy aljanna. Kon loolu lu mat a wattandiku la, maanaam wax giñ wax lu amul ban jox la dëgg goo xam ne maanaam yeyoowoo ko, loolu day waral nit ki tàbbi sawara, aljanna itam day araam ci moom. Yonent bi wax nag ni donte loola dafa néew. Waaw, benn waaye daf ko wax ni ko ak donte yonent bi loo xam ne lu néew la, yonent bi ne ko waaw, lu mu tuuti tuuti rek. Waaw, donte li daa nekk bant boo xamante ni sax dafa bàyyikoo ci garab bu kaw. Waaw, lu mu ndaw ndaw rek nga waxe wax ban jox la ca loo xam ne maanaam du dëgg, ëllëg yawmal xiyaamati akbar sawara dana la ñeel, aljana dana la xaraam. Kon loolee mbokk yi lu mat a bàyyi xel la, tëkku la goo xam ne gu metti la jëm ci képp koo xam ne layoo nga ci kanamu yoon, fexe fexe wax lu amul ban jox la dëgg wala ñu jox la xaqi sa moroomam jullit. Loola soo ko defee, suñu borom subhaanahu wa taala dana la tëkku, tayit dana la tàbbal sawara, aljanna dana xaraam ci yow. Yàlla nu ci Yàlla musal. Mbokk yi, loolu la nekk loo xam ni kon lu yaatu la ci jamono ji léegi. Boo amee xaalis, boo tooñee sax, boo demee ci yoon yaay yey, ndax da ngay neexale wut sa avocat mu layal la, waxal la loo xamante ni xëy na sore na ak dëgg sax, lay ba jël dëgg gi teg jox la ko, jël safaan ba jox ko sa mbokk, rawatina sa mbokkum jullit. Mbokk yi, loolu képp koo xam ne def nga ko, suñu borom bi subhaanahu wa taala dana waral ci yow sawara, dana xaraamal ci yow li nga xam ne mooy aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla musal mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg, waaye Yàlla nañu Yàlla defal topp. In uridu ila islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.